Ñooñam di leen di dugal ci prison wala bokk tëj lu doomam bi te amuñu benn preuve. Moom Abdoulaye Wade yemu fa, ndax jàpp na ni Macky Sall dafa war a rek démissionner ci bopp réew mi. Abdoulaye Wade nag xeex boobu door na ko, ndax ci ki mu njëkk dal di rakk ci président Macky Sall, Aliou Sall, moom da koy tuumaal ne société bii di Petrosim, Aliou Sall moom moo ci am 30%, muy loo xamante ne Aliou Sall moom ñu joxoon ci baaraamu tuuma weddi na ko, ndax démb tase nag taskatu jàkkaarloo nag taskatu xibaar yi. Moom jàpp na ne Abdoulaye Wade li ko soxal jamono yi mooy yàqal président Macky Sall, waaye moom Aliou Sall du lenn loo xamante ne mës na ko def ba président Macky Sall duggal ci loxom. Moom Aliou Sall daal dina sax yóbbu Abdoulaye Wade ci yoon ngir rek mu indi ay leeral ci tuuma yi nga xamante ne mu ngi koy teg ci ndoddam. Ñu wax ci leneen, ñu bëggoon amal ab marche ngir rek mooy kuréel contre sommet de la francophonie. Ñoom nag dañoo bëggoon amal ab marche ca place de l'Obélisque ci samedi bi. Préfet bu Ndakaaru nag daal dina ko daal di nangu ko daal dina ko lankal, xamle ne daal bisub samedi bi du ñu am alkaati yoo xamante ni dinañ leen mën a topp daal ci marche boobu ba du dégénérer wala mu demee neneen. Loolu tax ñu ne marche bi du am samedi bi comme ni ko Malick Noël Seck ak i ñoñom bëggee woon. Pape Cheikh, lii mooy li fi gën a fës.
Fatima Ba, loolee nga ibbee daanaka loolu la yéenekaay yu bëri xëyandoo tey di coow li ñu tuddee Wade Sall guerre la ko ñenn ñu tuddee sax. Xam naa dinañ ci ñëw fileeg ay minutes comme ça ngeen gis li yéenekaay yi xëyee tey ci àjjuma bi. Waaye comme ni ñu koy defee bis bu jot, docteur Massamba Gueye mu ngi toog ci xam ak xamle bu ca kanamee lay doon. Docteur, ñu ngi lay nuyu di kontaan ci rek di la gis ci Yeewu Leen àjjuma bi.
Pape, maa ngi leen di fay. Wolof nee na koo yëg-yëg na la te bëgg moom Yëg a koy fay.
yëg a koy fay.
Maa ngi nuyu ñëpp, di sant Yàlla, di gërëm ñi ma toogal, di ñaan Yàlla defal ñu émission jàmm.
Amin amin. Kon bu ca kanamee dinañu waxtaan ci xam ak xamle, di nga ñu jàppale itam léegi nii ci yenn ci ay xët yoo xamante ni tànn nañu ko ci ñetti yéenekaay comme ni ñu koy defee àjjuma bu jot. Ba noppi itam bëgg naa ci kanam ñu dem France, ndax suñu jàngale bi ndeke am na njëriñ. Xam nga dañoo bëgg fi ñu teg français ñu teg fa wolof, fi ñu teg anglais ñu teg fa wolof. Naam dina metti ndax àddina demee noonu, waaye ba ñu demee France fekk nañu fa benn série boo xamee ni ñaare dañu koy soppi wala di ko tekki ci làkk yi ñu respecté entre guillemets, portugais, anglais wala français. Foofee nag jox nañu cër wolof bi ba série boobu ni ñu koy tekkee ci français wala ci portugais wala sax ci anglais, léegi ñu ngi koy tekki ci wolof. Daañu ci waxtaan itam bu ca kanamee, muy loo xamee ni defe naa fierté la sax pour yow, ah, ndax bëgg nga làkk bi di wolof sigi am sax fu mu mënti doon.
Waaw, xam nga loolu tamit lu rëy la ci ñun. Ndax bu ñu demee ba tubaab yi mën a nangu loolu. Ci ginnaaw am na émission yu bëri yu ma ferate woon. Liggéey boobu moom lañ doon defi. Bu ñu demee ba rajo bu toll na rajo France ak nu mu toll, international, ñëw benn programme la indi ci ndaje mi. Mooy wane ne léegi wolof day dugg ci seen i grille, dugg ci seen liggéey. Loolu ndam la pour ñun ak ndam la pour bépp làkk. Muy pël, muy séeréer, muy yëpp, nañu xam ne buntu la bu ubbeeku. Ñun ñëpp mën nañ ci dugg.
Sagu Sénégal la de. Daañu ci waxtaan bu ca kanamee ak ki nga xamee ni moo di docteur Massamba Gueye. Oustaz Pape Hann, waa Milan ñu ngi koy xaar, waaye heureusement ba tey ci guddi lay dem bu soobee Yàlla. Man foogoon naa dem na du ñëw tey. Oustaz, ñu ngi lay nuyu. Ndeke moom du réew mi rek a ko soxla, dëkk yëpp a koy xëccoo. Foogoon naan nag di nga toog au moins ay 2, 3 mois doog a dellu, waaye bi nga jóge Makka yàggul nga ni il faut nga delluwaat encore ca ñoom.
Waaye xaj Pape, ginnaaw bi ma nuyoo, waaye
xëccoo la, ah, finalement, macha Allah.
Muy mission bi rek, xam nga mission bi mooy doxal ko Sayyidina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Wax naa la ne la àdduna bi dañu bëgg Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Te du jeex du xew yi. Mooy ko sakkan ki nag.
Wallaahi.
Mooy sa waa ji Rasulullah. Maa ngi lay bëgg. Waaw, mooy sunu lépp. Jël sunu dund yëpp jox Sayyidina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moo tax aljuma ji incha Allahu taala ñu war a waxtaane Rasulullah.
Jeex na. Kon tey yonent bi la ñuy waxtaane, teg ci itam ci sa ay jàkkaarloo ci loolee ñu tuddee cant ci Yeewu Leen tey. Woy wi dina dem Tiwaawan, dëkkub Sidi Hadj Malick.
Dem fekk Cheikh Seydil Hadji Malick jël kenn ci njabootam muy Ngañ Mbaay. War a ñëw wax ma li Seydil Hadji Malick ak njabootam wax Rasulullahi, ma firil ko gaa yi incha Allah.
Jeex na, bu ca kanamee lay doon kon ak oustaz Pape Hann. Mado itam mu ngi toog, moom li mu ñuy jëriñ mooy yi xew ak yi ñuy yi tax ñu nekk ñu am bien-être. Xam nga ñaare ajuma damay faral di wax naan docteur ni boo génnee ci dëkk bi dafay mel ni défilé de mode moo fi am. Ñi sabadoor jàpp dinañu ko sol, ñi mu jàpp dinañu ko sol, marinière, taille basse yëpp la ñu xewal. Parmi yooyu nag dafa am ci daf ci am yoo xam ni ñoo xew, ñu tuddee ko patch.
Tey ci suba moo tax nga ne ma sol lu mel ni jël ay tissus yu bokkul boole ko. Loolu dafa tendance loolu te da nga ciy dox.
Exactement, Pape Cheikh, comme ni nga ko waxee, ginnaaw bi ma la nuyoo, nuyu mbokk téléspectateurs yi ak ñi ma bokkal plateau bi. Tey nag ci waxu pàcc nañu wax, parce que fi mu ne nii sénégalais ñi ngi ci def liggéey boo xamante ne tubaar fakàlla te neex na nag ci bët, ba tax na ñun dinañ leen gën a expliquer Lan moo ko waral.
ay mélange quoi. Mais te da nga waxoon ni ren di seega ngay waxtaane, ñun ñu koy xaar nga ñëw ci pàcc quoi.
J'ai eu un problème technique malheureusement, tourné woon nañ ko, waaye xam naa dinañ ko yeesalaat ngir ñu gën ko mën a faram-fàcce.
D'accord, moo tax fajar la ma woo 5 heures du matin: est-ce que am nga yére bu ñu patché? Ma ne bon, je vais voir ndax mën naa sol mélange. Ma do kon loolu lay def ak démonstration bu ñu am ci plateau bi.
Exactement.
Ci invité yi nga xamante ni ñoo ngi fii tey jii ci suba gi. Besel, dañ la bëggoon alamaan parce que àjjuma bële passé ñëwuloo. Démb nga toog ci télé bi di ma ñaawal, waaye nag moom nañu la lool. Tey nga xëy fas yéene ñoo gindi ci dëkk yi ak yafa am. Nga jot ay bataaxal yu bëri jëm ci histoire Ciloñ.
Waaw.
Waaw.
Léegi doo laajte lan moo tax ñëw.
Du ma la ko wax, du ma la ko laaj.
Bul topp action.
Xam naa da ngay kokkali, da ngay topp action, waaw.
Déedéet, mais non.
Da ngay topp action, non, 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 non.
Uyu ma.
Da ngay topp action, Bessel.
Waaw, léegi da
wax naa di nga rus oustaz ak docteur.
Pourtant nag fa ma jëm du foofu nga xalaat de.
Waaw, demal ba xool. Ah, xale day ragal. Way xale yoo xam ne ragalatuñu fii la am ci télé bi.
Am nga Des fois que sedd bi dafay commencer di dugg, da ngay biddanti guddi gi pour nga jóg.
Ah, heureusement. Kon démb bi ngay kokkal da ngaa bëggoon foofu mooy rek.
Waaw, noonu nag bu ma encore ma naan dama biddanti.
Waaye yow fajar day du ñëpp a ko mën.
Te seddaay
Bouba Ndour 3 weer la ko def, waaye une semaine a ngi nii chaque jour non sama goos bi day metti.
Nee na daa amee angine.
Sama tànk bi day metti, dama fanaan studio.
Nee na dafa amee angine. Ba Pape Cheikh Diallo, maa ngi nuyu donc ñi ñuy seetaan ñëpp, di nuyu ñoom oustaz Pape Anne, tonton Massamba, Mado ak Fatima Ba ak Alfi, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu. Tey comme ni nga ko waxee rek, Pape Cheikh, dañuy daal di dem dëkk bi nga xamante ne mooy Sangu Fouta. Bu ñu nee Sangu Fouta nag, moom mooy Ciloñ. Ciloñ nag bokk ci histoire u Sénégal. Bu ñu nee ay ñoom Koli Tengela ak li nga xamante ne moom mooy Tekuru, yaakaar naa ne ku dugg école ku ne loolu jàng nga ko. Tey loolu mooy suñu carnet de
Bu ñu ko fàttewul, man de fàttewu ma ay Tekruur, door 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 nañ ma ci ba tàyyi, waaw. Waaye heureusement ba léegi jàng bi soppeeku na, boo taalee sa télé am xam-xam. Ci kanam kon ñu dem dëkk boobu di Ciloñ. Ciloñ nag dinañ fa découvrir lu bëri ndax dëkk la bu am histoire. Alfi moom itam mu ngi taxaw, ñu naa la ba tàyyi. Alfi, ajjuma yi del def ay laaxu caaxaan ak laaxu bisaab. Man saa yoo toggee ma xam lu ma xamul woon wala gis lu ma musul gis wala ñam lu ma mës ta ñam. Waaw, tey nee nga di nga ñu proposer li nga tuddee terrine d'orange plus ananas caramélisé.
Pape Cheikh, comme ni nga ko waxee, salaamaaleykum.
Dama lay jaxase ak docteur bi moo tax may jaay seytaane, waaye mu neex ba.
loo keroog andi naa ko lu neex Lu neex, waaye ñëwul woon moo tax, waaye dàq naa ko ba semaine prochaine incha Ginnaaw bi ma nuyoo ñëpp, Pape Cheikh, toujours avec les produits Sofiex, comme ni nga ko waxee, ñu defar ci kanam terrine d'orange, toujours apport en fruits et légumes rek.
allah.
Tey moom fruits rek.
Waaw.
Waaw, terrine d'orange, suñ ci jógee defar ay ananas rôti wala caramélisé. Comme tout en fraîcheur tey daal.
Voilà, donc il faut manger utile quoi.
Waaw.
Mbaa du week-end bi ñu jëm moo tax.
Waaw, week-end bi ñu jëm.
Ah, lekk
xam nga dafa bëri xumb-xumb. Lekk gi dafa nar a kii. Moo tax ñuy def tey apport
Il faut manger léger. Voilà, donc ci kanam ci cuisine bi, terrine d'orange ananas caramélisé lay doon ak Alfi. Mbokk yi, ñu jàll ci yéenekaay yeeg ni ñu xëyee tey. Fatima Ba, xam nga bi ma séenee tey Sud Quotidien, ñu ngi def ci seen xët bu njëkk nataalu président Macky Sall ak ki fi nekkoon njiiti réew bi bu Sénégal di président Wade. Ñu bind Wade contre Macky, la guerre.
Waaw, la guerre.
C'est grave ça. La guerre.
La guerre, la guerre, ndax ki fi nekkoon njiitu réew di Abdoulaye Wade moom dafa jàpp ne Macky Sall da koy déclarer guerre. Loolu moo tax moom it mu ne da koy déclarer guerre, du ko seetaan muy dal ci kawam moom ak njabootam. Abdoulaye Wade démb doon janook taskatu xibaar yi, daal di rek dellu si ci kàddu yi nga xamante ni yëkkati woon na ko 21 ca place de l'Obélisque, xam ne ni li mu bëgg moo di Macky Sall tekki ndomb tànkam ci bopp réew mi, waaye itam rakkam ji di Alioune Sall na indi ay leeral ci 30% yi ñu wax ne am na ko.
Ci société bii di Petrosim. Moom Abdoulaye Wade, bi mu koy wax démb nag, am na ay kayit yoo xamante ne yore woon na ko ngir rek xamle ne li muy wax am na fu mu ko teg. Alioune Sall itam àdduna ci mbir moomu, janoon ak taskatu xibaar yi, moom it indi ay kayitam, ay preuve ngir rek xam ne ni loolee Abdoulaye Wade di ko tuumaal dara amu ci. Mu mel na diggante ki fi nekkoon njiitu réew, rakkam ak Abdoulaye Wade daal, c'est la guerre, comme ni ko yéenekaay bi bindee.
Man de lii ma gis itam ci yéenekaay bi, dama ne ëpp naa wax waaye ndax dañu bind ci seen xët ni Abdoulaye Wade menace, mu ne « Je vais détruire Macky et sa famille ». Lii ëpp naa wax di.
Waaw, détruire Macky et sa famille, comme ni mu ko waxee, parce que moom jàpp na ne Macky daf ko bëgg a détruire moom. Ni mu ko bëggee détruire mooy jël doomam dugal ko kaso, te ba léegi amuñu ay preuve ci li ñu koy toppee. Li mu koy détruire mooy jël ay ñoñam, ñeneen ñoo xamante ne bokkoon nañ ci Parti démocratique sénégalais, dugal leen kaso. Moom dafa jàpp ne loolu Macky Sall da koy xeex, dafa bëgg a tas njabootam. Moom Abdoulaye Wade mu ne laata loolu moom mu tas njabootu Macky Sall, doore ko nag ak ki nga xamante ne moom moo di rakk ci président Sall, du Alioune Sall mi mu tuumaal am na 30 % ci Petrotim, mu koy mu muy sàkku ci moom nag mu indi ci ay leeral ni mu gën a gaawee. Moom Alioune Sall sax, bi mu ko weddee ba noppi, daal dina rek yóbbu Abdoulaye Wade ci yoon, ndax jàpp na ni moom koppar yi mu yor, alal gi mu yor, du lenn loo xamante ne jëlee na ko ci magam gi di jiite réew mi. Lépp lu mu am da koo liggéey. Mu mel na daal diggante ñaari pàcc yooyu neexatul.
Yéenekaay bi di sax di Populaire moom xëyee nag Aliou Sall ne ragal na la daloon Talla Sylla, loolu moo tax mu ne ministre de l'Intérieur na assuré kaaraangeem. Ñu def ci itam nataalu président Wade ci yéenekaay bi, def ci xët bi kàddu yooyu nga xam ne ni ki fi nekkoon njiitu réewu Sénégal fësal na ko ne « Je vais détruire Macky et sa famille ».
Exactement. Moom Alioune Sall, démb bi mu jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi, indi ay preuve am, wax ne amul benn action ci société bi di Petrotim. Daal dina ci rek woo Abdoulaye Daouda Diallo mi nekk ministre de l'Intérieur ngir mu wottu kaaraangeem, parce que moom nee na fi mu toll nii sax dafa jàpp ne dañ koy menacer. Moo tax mu bëgg ministre de l'Intérieur veille ci sécurité am balaa li daloon Talla Sylla di ko dal, ndax moom Alioune Sall njort na ni Abdoulaye Wade capable na def lu nekk.
Yéenekaay bii di Témoin itam xëyee na ci loole jëm ci diggante président Wade ak Aliou Sall, mu tuddee ko ci xëtam bi la bataille des preuves.
La bataille des preuves, ndax ku nekk ci ñoom démb, comme ni ma ko waxee, bi ngay jàkkaarloog taskatu xibaar yi, da ngay indaale say kayit. Abdoulaye Wade indi na ay kayit, xam ne sax ne koppar yooyu mu doon tudd xayma na ko ci 200 millions de dollars. Moom Alioune Sall itam indi ay preuve ne amul benn action ci société boobu nga xamante ne moom la Abdoulaye Wade wax ne am na fa ay action, di xamle itam ne société boobu kayit yi ñu fa xaatim yépp ñu ngi ko xaatim ci jamono yi nga xamante ne Abdoulaye Wade ci boppam moom moo jiite woon réew mi. Boog dara bu fa xewee, moom ci boppam war nañ koo déglu.
Voilà, yéenekaay bii di Direct Info, même chose, moom itam xëyee na ak kàdduk président Abdoulaye Wade: « Macky m'a déclaré la guerre », ñu bind Wade toujours d'attaque.
Toujours d'attaque. Xam nga ni Pape Cheikh, jamono ji moom langue politique bi dafa tàng lool.
Lool sax.
Gi bi Tàng jër, waaw, tàng jër.
Tàng na jër.
Bi Abdoulaye Wade amalee meeting am boobu ak waa Front patriotique pour la défense de la République, kaddu yu mu fa yëkkati woon bëri na loo xamante ne nit ñi wax nañ ko ci, muy ay ñoñam comme sëñ Mbacké Ndiaye, mu di ñeneen comme Omar Sarr nekk coordonnateur bu PDS, ñëpp àddu nañ ci. Waaye moom Abdoulaye Wade campé ci position bi mu nekkoon. Xam le ne kaddu yu mu yëkkati woon foofu du dara lum ci rëccu, ndax moom dellu si waat na si, nee na lu mu bëgg moo di Macky Sall jóge ci bopp réew mi laata mu fi indi fitna. Mu ne Macky Sall li mu jàppee doomam, ne moom Abdoulaye Wade moo doon jiite réew mi, jël doomam jox ko ay koppar jamono yi Abdoulaye Macky Sall moom lay def. Di ko def nag ak ki nga xamante ne moom moo di rakkam ji di Alioune Sall, jox ko ay faveur ci Petrotim ak affaire ArcelorMittal. Ba tey ji moom Abdoulaye Wade mu ne loolu lu mu bëgg mooy ñu indi ci ay leeral, gindi ko ci, gindi ci Sénégalais yi.
Coow am na ca ARTP, loolee la Libération xëyee tey def ci xëtam bu njëkk: la gestion d'Abdou Karim Sall mise en cause. Ca ARTP ñu bind ni bambulaa la, ah xam naa ni boo ko yëree di ko comprendre, waaye daal coow daal am na fa.
Coow am na fa, liggéeykat yi ñoom ñoo ko xamle, jàpp nañu kii di Abdou Karim Sall nekkeewu fa moom ak ñoñam lu dul def lu leen neex, jël koppar yi nga xamante ne ñëpp ñoo ko bokk, di si def naka su dul noonu. Liggéeykat yi nag ñaawlu ko ne sax dinañ amal ab assemblée générale ngir rek gindi ci askan wi, xamle li nga xamante ni moom moo xew ci seen kër googu te ñu bëgg mu dakk ni mu gën a gaawee.
Voilà, bu weesoo loolu, yéenekaay bi di Grand Place xëy na ak coowal ArcelorMittal, ñu bind ni Amadou Ba, il est sur un terrain glissant.
Amadou Ba, waaw, xam nga keroog bi ñuy voté budget am ci Assemblée nationale, dafa rek daal di indi ay leeral ci koppar yi nga xamante ne nguuru Sénégal amoon na ko ci ArcelorMittal. Wax ne koppar yooyu nangam lañ ci bëgg a def, lii lañ ci bëgg a def ak lee lañ ci bëgg a def. Mais am na ay économistes yoo xamante ne ñoom loolu nee nañ dalul seen xel, li Amadou Ba wax, ñoom convaincre leen ba tax ñoom njort nañ ni Amadou Ba jamono yi mu ngi ci jafe-jafe, ndax war na gën a indi ay firnde ngir rek convaincre nit ñi que ni li muy wax ci koppar yooyu nga xamante ne nguur gi jëlee na ko ci ArcelorMittal am na ci ay projets yu ñu ko bëgg a dugal ak itam montant bi, ndax moom Amadou Ba daal dina xam ne ni 30 milliards la, waaye démb président Abdoulaye Wade daal dina xam ne ni koppar yi romb na foofu du dem, ndax moom jàpp na xayma na ko ci 200 millions de dollars.
Voilà, mu nga kon daanaka ñoom ñëpp bokk ak ni ñuy xëyee yéen kaay yooyu le. Lii di quotidien bi di wax ci wàllu tàggat yaram di Stade, moom wax na ci duel bi nekk ci diggante Messi ak Ronaldo. Si le sport vous intéresse, regardez, mooy une bu Stade, le quotidien du sport, Messi ak Ronaldo, le plus grand duel. Alors Fatima Ba, da ngay des ak ñun ñu laaj docteur Massamba Gueye. Tànn nañu ñett ci ay yéenekaay yoo xamante ni seeni xët quand même soxal nañu, muy Walfadjri. Walfadjri moom mu def ci xëtam bu njëkk « Le bras de fer se durcit », daal di def « Wade et Macky, la guerre totale. Il m'a déclaré la guerre et je vais relever le défi ». Loolu maître Wade moo ko wax. Aliou Sall menace d'envoyer l'ancien président en prison. Donc nii la Walfadjri xëyee tey jëm ci coow li am ci diggante, comme ni ñu ko tuddee ñoom, Sall ak Wade. Docteur Massamba Gueye, xët bi noo ko gisee ci Walfadjri?
Waaw, en fait xool, man lu ma seetlu mooy ñoom ni ñu ko bindee dafa mel ne ñu dañ nekk ci bande dessinée. Nga xam ne da ngay def ay personnages, def ay bulles, def ay dialogue. Moom ginnaaw rouge bi nga xam ne guerre moom boo ko waxee deret ngay wax. Mais adjectif biñ ci teg, on a mis Wade et Macky, la guerre totale. Tu sais, en stratégie militaire, quand on parle de guerre totale, c'est qu'il n'y a plus d'armes retenues.
Maanaam?
Ce n'est pas une guerre conventionnelle.
Ah, du guerre pure bi.
Waaw, nga xam ne guerre pure, par exemple, ki nga xam ne moom moo yor drapeau croix rouge kenn du ko rey. Journaliste bu yor kii mbubbu presse am kenn du ko laal. Waaye bii nag guerre la boo xam ne moom maanaam luqi am na ci, koloj am na ci, xam nga luy koloj?
Waaw, xam naa ko.
Jël sa baaraam dugal ko ci.
baaraam Dugal ko ci bët, waaw.
Waaw, rëkk am na ci, bett dóor am na ci.
Bii guerre gën a metti.
Moom moo tax ñu ne guerre bi moom dafa mat ba matale.
Ah, moo tax ñu tuddee ko la guerre totale.
Léegi nag li neex ci titre bi mooy yamale wuñ ko ci, dañoo teg benn dialogue ci suuf ku ne wax.
Ah.
Léegi journaliste moom dégager responsabilité am, doo leen a ëffal rek tëggal leen géew.
Donc ah, li ëffal la.
Ëffal la moom.
Xët bi xeetu ëffal la.
Ëffal bu tàng jër la.
Dafa def titre bi ba noppi bind teesante bi.
Mu ngoog, te mënoo fexe ba doo ko jënd ndax teesante bi ubbi na waxtaan bi. Mu ngoog, mënoo fexe ba doo ko jënd.
Voilà, donc.
Waaye am na lu ñu def ci wet bi de.
Ñu ne?
Médiateur, gisoo photom ci côté bi?
Waaw, kookoy Sidi.
Waaw kay, gis nga ni ñu ko justifié. Léegi bi ñu tegee guerre bi ba pare, dañoo teg photo Sidi Lamine. Du moom mooy médiateur bi?
Waaw.
Mooy dox jàmm ci diggante bi.
Waaw.
Waaye gis nga dañ ko teg en coin ak photo boo xam ne dafa nekk en activité.
Tout à fait.
Waaw.
Pour attirer son attention par rapport ak guerre bi ou par rapport
Waaw, ak guerre bi. Waaw, mais moom jóg na. Waaw, médiation bi te moom titre mi gis nga bleu lay doon. Nekkul rouge.
Ok.
Léegi am couleur chaude fii, am fii des couleurs atténuées.
Voilà.
Couleur froide bi, waaw.
Donc titre la bu ñu attiré ce matin, Walfadjri moo ko xëyee. Beneen xët boo xamante ni laas la ba tey ci coow li am ci diggante Sall ak Wade, ñoom ñu tuddee ko guerre, ñoom taskatu xibaar yi. Laas tey dama gis ci suba si ci seen xët ñu bind Wade Aliou Sall, la guerre fait rage.
Waaw, mais Mbind mu xonq ba pare bëtu photo yi, xoolal photo yi, bët yi jàkkaarloo.
ñu bindee ko mbind mu xonk. Dëgg la de.
Kanam ak kanam, góor gi sol mbaxana, kee solul mbaxana, kii sol lu bleu, góor gi kaalaw, ñu def la guerre fait rage, bët ak bët, ku ne di xool sa morom. Xam nga fii kersa jeex na fi ci diggante gone ak mag. Et c'est voilà comment la construction des images aussi donne une intensité à la couleur rouge. Parce que tu as la guerre fait rage, mais la guerre est écrite en majuscule.
Ah, guerre.
Voilà.
Ñu ko bindee En majuscule.
en majuscule. Mais on a augmenté la police du mot guerre.
En gros caractère.
En gros caractère.
D'accord.
Donc voilà, c'est juste pour souligner une forme de tension.
Te bu guerre amee, kersa du am ci diggante mag ak ndaw.
Mag ak ndaw kay, buñ jàkkaarloo gët ak gët moom, kersa jeex na fa.
Donc loolu moo particularité xëtu
La fin des civilités.
Mu ngoog.
Et c'est ça qui est particulier, c'est que il y a l'image aussi répond au texte.
Voilà, c'est vrai que c'est une photo, image la bu ñu attiré ci xëtu yéenekaay bii di L'As. Ñoom ñu ne la guerre fait rage. Beneen yéenekaay ba tey ci coow li lëmbe réew mi, ñëpp di ko waxtaane, yéenekaay yeeg taskatu xibaar yi, ñoom Fatima Ba. Ma gis ci yéenekaay bii di Le Quotidien ñu bind rapport tendu entre Wade et les Sall. Hiver chaud, daal def teesante. Wade mu ne Macky m'a déclaré la guerre, je relève le défi. Aliou Sall moom nee na Wade ne cherche qu'à me mouiller. Mu ngi.
Au niveau littéraire, au niveau de l'écriture, à mon avis, c'est le meilleur titre. Parce que c'est un titre qui est extrêmement économique, ce qu'on appelle l'économie du langage, c'est-à-dire dire beaucoup en peu de mots. L'hiver est caractérisé par ce qu'on appelle la fin de l'automne et l'annonce du printemps, c'est la période froide. C'est la période des hivernations. Et l'hiver est caractérisé par une baisse de température.
Le froid.
Alors que l'adjectif qui est collé à l'hiver est un adjectif qui renvoie à l'augmentation de la température.
Hiver chaud.
Voilà.
Ouais.
Vous avez exactement ce qu'on appelle une construction de deux contraires. Un substantif qui renvoie à une température basse et un adjectif qui renvoie à l'autre température. Donc vous avez cette forme d'écriture-là qu'on retrouve beaucoup en poésie. Ça veut dire que voilà, on est en hiver actuellement au Sénégal, mais ça va chauffer entre les deux camps. Sur le plan de la technique D'écriture, même Fatima va te le dire, sur le plan journalistique, je pense que ce titre est très économe et pour moi, c'est un titre qui mérite d'être applaudi.
d'écriture, hein. Voilà, donc félicitations à cette rédaction ou au journaliste qui a fait le titre. Hein. Donc tey c'est le tey bii la ñu jël comme meilleur titre, muy hiver chaud. Ba pare def teesante bi mu ngoog. Yàlla ñu Yàlla may jàmm rek.
Amiin.
Yàlla ñu Yàlla musal, Yàlla ñu Yàlla musal ci ay. Damay dégg ñu naan ay du yem ci bopp borom.
Du yem ci bopp borom, xaaj pap, te jàmm ci leen lépp xaj.
Wallaahi.
Moo tax Yàlla tuddee ko boppam. Yàlla tuddee boppam jàmm. Aljana bi nu bëgg a dem, Yàlla tuddee ko jàmm. Bi gën a neex nga ni Daaru Salaam. Ci biir réew mi, boo demee Touba, am na Daaru Salaam. Mooy këru jàmm ga. Jàmm ci la lépp xaj. Te réew, pour mu dox, il faut que mu am jàmm.
Wallaahi.
Yàlla na Yàlla defal nu jàmm.
Waaw, fitna day baaxul, docteur.
Mës ngaa gis ko dëgg xal?
Waaw.
Boo gee xam lu jàmm di jariñ, da ngay xool nit bu dëggut xal ak bu dëggee xal.
Na muy mel.
Da ngay xool kanam gi na muy mel.
Ñami ñami rek.
Waaw, gis nga loolu tax wolof ne ndabul bë ñamul bëccëg, kàddu kanam a koy lekk. Ñamul guddi, kàddu.
Kaddu.
Waaw, gis nga bëccëg bu ñu la taajee ñam, fas kanam ki la ko jox, fas kanamam, wanu la jàmm. Loo xiifoon xiif, sa biir day tëju. Foofu la jàmm ne. Xanaa xamoo pikiir li muy métti métti, pap, am na nu docteur bi wax ak yow, dina la pikiir ba pare doo ko yëg.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Ndax jàmmi kàddu ja. Waaye sa jabar teg la, taaj la añ, ne la kaay dërëx wala kaay ñoox.
Doo lekk, kaay wan na.
Waaw, wala sa jëkkër la jox dépense, ne la xëpp la ko. Gis nga jàmm, sama maam da doon wax ne dëgg rek a sa kan. Waaye da ci daan teg ne ku ne sa jikko jig na la. Boo gis ku wut jàmm, ku wutul jàmm, te yow wut jàmm la jig, mu ne yow àndal ak ku ne ci sa jikko. Ndax booy def ku ñëw nga ànd ak moom ci jikkoom, dootoo am jikko.
Wallaahi, dootoo am jikko.
Jàmm nag moom dafa am, jàmm dafa neex de.
Moom la xale yi naan ku ne nga jàppee ko sa bopp rek.
Waaw.
C'est ça.
Waaw, ku ne nga jàppee ko sa bopp. Te gis nga ñi amul jàmm, Yàlla nañu Yàlla musal ci am benn soxla. Looluy ñàkk jàmm dëgg. Xam nga luy benn soxla?
Li benn soxla.
Mooy feebar.
Waaw, Yàlla nañ ci Yàlla.
Boo feebaree, benn soxla da ngay am.
Benn soxla ngay am te mooy wér.
Wallaahi, wallaahi.
Waaw, moo tax jàmm ci la lépp xaj.
Wallaahi, ci la lépp xaj.
Keroog bi lislaam amee doole, yonent bi dugg si Màkka, dañu ku dem kër Abu Sufyaan mucc nga. Te Abu Sufyaan boobu moo nekk meeru Màkka te duggagul ci lislaam. Waaye xoolal Seydina Muhammad, jàmm gi mu ko déclaré, mujj na Abu Sufyaan dugg ci lislaam. Abu Sufyaan, ñu ni ko, mu ni Muhammad ma wax lii, ñu ni ko moo la ko wax. Fekk lislaam am na doole. Ñu ni ko ah, nee na day ku dem xurum ba te mooy Kaaba ga ak sa kër mucc na. Mu ni ay waay, kii moo baax, kii moo bëgg jàmm.
Wallaay, wallaay, wallaay. Kon mbokk yi, yàlla na leen Yàlla may jàmm. Ñun dey loolee la ñuy ñaan ci réew mi, ndax nag loolu la ñu bëgg. Jàmm moom bu amee rek day gën ci réew. Ah, mën nga ñàkk xaalis sax waaye nga am jàmm.
Jàmm dafa am solo. Ñu ngi leen ci gërëm bu baax ba noppi di leen ko ñaanal. Mën nañoo dem L'Observateur, pourquoi pas, pour xam menu L'Observateur bu tey bi. On retrouve donc la rédaction centrale du quotidien L'Observateur. Juste après, on propose la météo ak Fatima Ba qui se prépare pour le journal wolof de 8 heures. La rédaction centrale du quotidien L'Observateur pour le menu du L'Obs de ce vendredi 28 novembre 2014.
Bonjour Pape Cheikh, bonjour à toute l'équipe de Yeewu Leen. À la une de ce matin, le 15e sommet de la francophonie, Maître Abdoulaye Wade, ancien président de la République, qui affirme: Macky Sall m'a déclaré la guerre, je relève le défi, il sera détruit. Un ton qui indique que la guerre est partie pour être rude entre l'ancien président de la République, Maître Abdoulaye Wade, et son successeur, Macky Sall, le secrétaire général du Parti démocratique sénégalais, qui estime que Macky Sall veut le détruire avec sa famille, a décidé de l'affronter face à la presse hier pour répondre à la sommation interpellative du frère de Macky Sall sur l'affaire du pétrole. Maître Wade s'est prononcé sur le dossier ArcelorMittal, le procès de son fils Karim Wade, entre autres. Dans le même temps, Aliou Sall se lave à grand eau sur l'affaire du pétrole. Le maire de Guédiawaye, cité par Maître Abdoulaye Wade dans l'affaire ArcelorMittal, bat en brèche les accusations du pape du Sopi. Il jure n'avoir aucune part dans la société Petrotim et s'explique sur les 200 milliards soulevés par Wade. Tout ce que Wade raconte est archi faux. Je n'ai aucune action à Petrotim. Si on était de la même génération, il aurait ravalé ses propos, a-t-il martelé. Également à lire à la une de l'Observateur du jour, Pape Cheikh, une histoire pathétique du jeune garçon aux deux sexes. Le jeune Mohamed Mballo a un itinéraire bouleversant, une vie douloureuse, avec des signes de malformation depuis sa naissance. Le jeune garçon a deux sexes différents. Inquiète et déboussolée, sa maman qui a fait le tour des hôpitaux avec son enfant lance, après plusieurs tentatives restées sans succès, un cri de détresse à l'endroit des bonnes volontés. Et enfin, Pape Cheikh, à la une de l'Observateur, un entretien avec le comédien ivoirien Gohou Michel qui indique: les comédiens sénégalais gagneraient à jouer en français pour s'exporter. Et c'est à l'occasion du 15e sommet de la francophonie que le truculent comédien ivoirien Gohou Michel est l'un des hôtes du Sénégal au village de la francophonie, précisément au stand de la Côte d'Ivoire. Son physique atypique attire l'attention de tous les passants. Affalé sur un sofa, il essaie tant bien que mal de fuir les regards braqués sur lui. Par moments, il redresse la tête recouverte d'une casquette aux couleurs de sa nation. On le prendrait presque pour un timoré, mais comme la nature a une seconde habitude, le comédien a vite repris le dessus. Face à l'Obs, le mari de Clé-Clé dans la série culte Ma Famille est tout simplement irrésistible. Blague à part, Gohou parle de la comédie au Sénégal, des rumeurs de la sorcellerie dans la série Ma Famille. Bref, tout y passe. Voilà, Pape Cheikh, c'était tout pour la une de l'Observateur du jour. À tous et à toutes.
Tout y passe, tout est là. Waaw, jërëjëf Abdoulaye Diédhiou, ñu ngi lay gërëm bu baax. Mu nekkoon menu bu L'Observateur bu tey bi. Bu altine bu soobee Yàlla ñu àndaat ak yéen, ngeen wax ñu ci L'Obs. Tàng naam tàngul, en tout cas fan yii yëpp ñu ngi xëy ak peex mu neex. Fatima Ba, novembre bi weeru transition la, ñu fàttaliwaat leen ko ci diggante tàngaay bi ak seddaay bi. Loolu la docteur wax léegi nii, température yëpp baissé nañu.
Température yëpp baissé nañu, Pape Cheikh, loolu mooy dëgg. Ñu ngi sax ci njeexitalu weeru novembre di waaj a dugg ci décembre. Peexum fajar geek guddi gi di wéy di gën a yokku sax, waaye ñu gis ne température yi wàcc nañ bu baax a baax. Bu ñu seetloo yenn gox yi ci mel ni Podor yi daan faral di am température yu gën a metti, yu gën a kawe, tey ji Podor ci suba si moom mooy am température bi gën a tuuti di 20 degré. Waaye itam Kolda nekk ca bët saalumu réew mi, ci diggante bi Dakar dina am 23 degré, Saint-Louis 22 degré, Matam 23 degré, Linguère aussi ci température yu ndaw yi lay am 20 degré. Diourbel moom mooy am température bi gën a mag ak Tambacounda 24 degré, Kaolack 23 degré. Température yooyu dinañ yéeg bu 3 waxtu ci ngoon jotee, boori 3 waxtu yooyu yéeg ba yegg si 37 degré mooy température bi gën a mag ca Linguère ak Matam lay doon. Bi gën a tuuti 27 degré fii ci Dakar lay doon. Saint-Louis dina am 31 degré, Podor 36 degré, Diourbel ak Kaolack 36 degré itam, Tambacounda 37 degré, Ziguinchor 35 degré.
Kolda 35 degrés, Kédougou 36 degrés. Bokk coppite am na ci température yi ndax wàcc nañu bu baax a baax fi mu toll nii, rawatina ci diggante littoral bi di Dakar, Saint-Louis. Foofee peexum fajar geek guddi gi di fa wéy ba tey. Ñu wax ci li nga xamante ne moom moo di géej gi. Géej gi nag ci jamono yi dafa wàcc. Loole mi ngi door bi 6 waxtu ci fajar tegalee 55 simili, dina wàccaat bu ngoonee 7 waxtu. Géej gi yéeg na ci guddi, dina yéegaat bu 1 waxtu 13 heures tegalee 10 simili. Pour ñi nga xamante ne dañuy dem géej, ay doon ay nappkat di wuti jën, jàpp leen ni jamono yi gën a am solo, yi gën a baax ngir rek am jën moo di bu 6 waxtu ci fajar tegale 6 simili. Loolee wéy na, ñu romb na. Bu 8 waxtu ci suba tegale 6 simili, bu 8 waxtu ci suba itam tegale 35 simili, ak bu 8 waxtu ci guddi tegale 35 simili. Jant bi fenk na bu 7 waxtu ci suba tegale 18 simili. Ñu ngi yaakaar mu sow bu 6 waxtu ci ngoon tegale 38 simili. Pape Cheikh, lii mooy li gën a fës ci xibaaru jaww ji.
Voilà, jërëjëf Fatima, ñu ngi lay gërëm bu baax. Mu nekkoon météo bi, xibaaru jaww ji. Léegi dañu lay bàyyi rek nga ndékki. Am nga ay minutes, am nga 2 ba 3 minutes nga ndékki. Bu ko defee 8 heures pile nga ñëw ñu xibaar. Léegi nag dañuy accueillir waa Rahma Damba Fitness. Coach baa ngi ci ginnaaw, Fama la ñu koy woowee. Bu ko defee mu jox ñu quelques exercices très rapidement balaa journal bu njëkk bi ci wolof, et puis bu ci noppee jox ñu ay conseils yoo xam ne daf ñuy jëriñ. Asalaamualeykum. Na ngeen def? Naka suba si? Tey lan nga ñuy proposer, Fama? Cardio, cardio ak renforcement musculaire. Aïcha, c'est parti. Tuuti pour week-end bi mën a neex quoi, préparer ko. C'est parti avec la complicité de Tog ci ginnaaw, notre DJ matinal, DJ Tog, gos bi ci animation bi. Te ma leen woyal tëgg cëg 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 cëg. Il faut chanter cëg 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 cëg. Merci, voilà. Et non, on demande pas cette musique bii dafa yolom, bëgguñu musique bu yolom, ubal indi beneen. Cëg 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 cëg. Merci.
Pretty girl, don't stop till I get your boom once again, till I pick up the phone now. I do like, I'm alright, I'm okay, believe me when I tell you I'm your only man now. I like it, till the break it down once again, I'ma show you who's the man now. So enjoy the ride, yeah. Pretty girl, don't stop till I get your boom once again, till I pick up the phone now. I do like, I'm alright, I'm okay, believe me when I tell you I'm your only man now. I like it, till the break it down once again, I'ma show you who's the man now. So enjoy the ride, enjoy the ride. I said I only turn your phone, and I said I won't talk to you no more. I know that it's getting harder each day to
Allez, allez, 2, 3, 4, allez, 1, 2, 3, 4, 1, 2.
I wanna breathe love to your lungs. Let me hold you in my arms, 'cause baby, I wanna breathe love to your lungs. Let
Deux, trois, quatre, cinq. Ce n'est que l'échauffement. Six, sept, huit, on change. Un, deux, bougez. Trois, quatre, allez. Un, deux, trois, quatre, allez. Un, deux, trois, quatre, allez. Un, deux, trois, quatre. C'est bon. On respire. Ce n'était que l'échauffement. Échauffez vos muscles. Réveil musculaire. On respire. On respire. Attention. Cette fois-ci, on va faire des sauts en position. Ça, c'est parti. 1, 2, 3, 4, 1, 1, 2, 3, 4, 1, 1, 2, 3, 4, le dernier. 1. On revient là. Allez, respirez. Respirez. Et c'est fini.
Cardio ak
Renforcement.
Ak renforcement.
Surtout pour les cuisses.
Ouais. Yaram moom dañ koy defar. Alors rapidement, lan nga ñuy jox comme conseil tey ci suba?
Tey échauffement laa indi.
Échauffement, luy njëriñam?
Parce que seddaay bi surtout, il faut ñu échauffer muscle yi. Su ngeen ko échauffé wul rek, Claquage, ay rupture yooyu moo leen ni kii.
Du baax. Naka la ñu war a échauffer muscle?
Très bien. Échauffement, mën nga def tuuti vélo. Mais au minimum na nga def 15 minutes activité bi nga xamante ne soit corde, vélo, Tapis.
wala marche.
Marche bi après beneen jour dinaa ko ñëw.
Ok.
Parce que ñi am na ñoo xamante ne ñuy defee marche, loolu baaxul.
Ah, marche dafa am technique.
Dafa am technique boo koy defee.
On en parle après.
Après, prochaine fois dinaa indi boobu. Mais échauffement bi, il faut que muscle yi ngeen réveiller ko. Seddaay bi ni blessure yu bëri, échauffement bu baaxul moo koy indi. Alors su ngeen demee salle wala beneen sport bu mu mënti ne, échauffé leen yaram bi ba pare avant ngeen di def effort physique bi. Sinon muscle yi dañuy claquer. Voilà.
Donc yaram dañ koy tàngal ba Ba mu miin rythme ba pare.
Dañ koy tàngal ba mu tàng. Très bien, ngay door a Nag dolli leneen ni nga ci war a dolli.
D'accord, ñu ngi lay gërëm.
Waaw.
Jërëjëf, ba semaine prochaine bu soobee Yàlla.
Inch'Allah.
Gërëm équipe bu Rahma Damba Fitness yëpp. Merci beaucoup coach ak ñi mu àndal comme tous les vendredis ak it ay conseils am. 8 waxtu jot, ñu jàll ci xibaaru suba gi.